Dig daje ëllëg, incha Allah.
Yéen kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Famille Ousmane Sonko bi ñu doon jéem a faat ci HLM Néma ga ca Ziguinchor, moom la journal L'Observateur xëy ci xëtamu njëkk ba di ñu xamal ne ca kër yaayam fa la mbiree xewe. Benn waay bu ñu naan AH Ndiaye, di ingénieur informaticien, yéenekaay bi nee nañu moo doon menacé de mort waa kër Ousmane Sonko yi ca HLM Néma. Fitalam la yoroon, duggoon ci benn wata 4x4 double cabine bu Ecotra ca yoonu bi ñooy. Journal bi nee nañu fa la ñu ko jàppe. Melokaan wi mu yoroon, L'Observateur nee nañu moo di moom waa ji dafa màndi woon, boole cekki doon daggi ay saagaam di teg. Libération nañu waa ji Ahmed Ndiaye la tudd, ab ingénieur informaticien la, ca kër yaay Ousmane Sonko la demoon doon zëmbale ba ñu jàpp ko di ko toppi tuumay saaga ak tuumay menace. Coow leneen lu journal yi xëy di paasante mooy coowal xaalis bi état bu Sénégal fas yéene génne ngir taxawu ci ak a jàppale ñi lor woon ci manifestation yi amoon ci réew mi ci diggante 2021 ak 2024. Le Quotidien nañu ni ñu ko bëgg a defee bari na ay laaj yu ca sampe. Laaj ba ca njëkk mi ngi bàyyee ko ci honorable député Abdou Mbow. Moom li muy laaj mooy lu tax ñu bëgg a jël xaalis askan wi di ko neexale ay nit yu doon jàppale Ousmane Sonko. Juge Ibrahima Hamidou Dème moom li mu bëgg mu dugg ci bopp ñu ko bëgg a def mooy jàppale ab politicien waruta tax nit ki ñu lay jox yenn privilège yi ba muy jalgati yam ak tolloole gi askan wi war a yam ca kanamu yoon. Maître Moussa Diop, Le Quotidien nee nañu mooy li muy sàkk mooy bu ñu demee bay indemniser ay nit ak di leen joxe ndàmpaay, ñu jaarale ko ci wàllu yoon te bañ koo jaarale ci yoonu politique. Ci journal L'Info mu fay dolli ne ni ñu bëgg a def ni bokkuloon ak li ñu doon xeex, ndax ñi la roon ci manifestation yi yamu rekk ci militant yu Pastef. Abdou Mbow ne ko li xew ci réew mi musiba la, ne kañ la gouvernement daan jóg naan mi ngi indemniser ay victimes manifestation. Abdou Mbow ne loolee liggéeyu justice la waaye du liggéeyu gouvernement. Journal Tribune mel ne ku naan ko lii bum la bett. Sénégal, Tribune nee nañu mooy réew moo xam ne ñëpp dañuy sël mu jëmale suuf, moom mu sël mu jëmale kaw teen teg ci. Moo waral ñu bëgg génnee xaalis bu bari ne dañ ci indemniser ay nit yu demoon doon tojo ko yàq alalu askan wi ba kaso fekk leen ci, fàtte ñi gaañu woon ci manifestation yi ak ñi jëloon seen alal investir ko ci réew mi, ay samba buy ñëw yàqal leen ko. Ñi ñu gën a gannaawal, gën leen a ñàkkal solo ci indemnisation gi, enquête dina kay ne nañu mooy force de défense et de sécurité. Ñoom ñooñu ñu jàppe woon message ci manifestation yi, enquête dina kay ne nañu jël nañu kàddu gi. Kenn ci ñoom di commissaire Masserigne Faye ne ñu budul woon ak force de défense et de sécurité yi kon tey leneen la ñuy wax ci Sénégal lu dul am réew. Ci xët mu njëkk journal Tribune mu nañu fa samba boy yi demoon taali université Cheikh Anta Diop bu Ndakaar, budul woon ak force de défense et de sécurité yi, ca DAF ak ca direction des élections fa la ñu doon dem ngir taali ko. Takk der yi ñoo gàntal seen yéene. Yéene état bi mu di ex détenu Pastef bu ca nekk ñu jox la 500 000. Tribune nee na ñu indi na désordre bu rëy ci biir Pastef. L'Observateur nañu ñu bari ci ñoom dañoo xeeb 500 000 yi, ab sarax la ñu ko jàppe. Source nañu ñaxtu ak njàmbat yaa ngi mel ni tulleeg màlle. Diop Taïf bokk ci ñu jàppoon ci manifestation yi di ñu wax ci journal bi ne bari na ci ñoom ñu xeeb 500 000 yi, ndax dañoo jàpp ne mënul lu bari. Li ñu doon xaar mooy ñu defal leen formation yuy mën a tax ñu am lijaasa bu leen di may ñu amub liggéey, waaye du lii. Li fi président Diomaye indi woon moo ko gouvernement mu di weer wu nekk samedi ba ca njëkk ñu génn seetal réew mi, ñu naan ko journée seetal suñu réew. Walf Quotidien nee nañu président Diomaye génn na ci barancele balem, nee na nañu pose yëf yi ab diir ngir xool neneen nu ñu koy doxalaate. Soleil national bi ne président national nee na nañu pose set setal gi, teg bale gi ngir suñu jugaatee mbale mi gën a set. Mi ngi ko xamle keroog samedi ci Guédiawaye ci juróom-ñeenteelu édition setal sunu réew. Public Quotidien nañu waa Pastef ak seen régime bi li ñu nekkee dalutum xel, ndax bu ñu ñëwee ba léegi ñaar lañu fi nekkee: lambatu ak i defi njombe, ay erreur de communication yu dul jeex, ay mesures yu amul bopp amul genn, ay vision ki réalisation yoo xam ne ñoom ñu ko def sax gisuñu ko.